أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk jullit yi, ñu ngi tàmbali di sant Yàlla subhanahu wa taala. Biñ koy sant, ñu ngi koy sant ci bind bu ñu bind, def ñu ay nit, di beesal ay xéewalam toujours si ñun. Nga xam ne xéewal yooyu bu ci Yàlla génne woon benn rek, nga nekk ci ay tolof tolof. Di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne lépp loo xam ne yiw la, wala mi jikko, wala mi am njàngale, moom yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam indil nañu ko. Yemu ci indi rek, waaye daka appliqué ci dundam, ba pare jàngal ko saxaaba yi ngir mu des ba bis penc. Saxaaba yooyu jàngal ko ñeneen ba mu yegsi ci suñ jamono yi. Julli ak xéewal Yàlla nekk ci ay ñoñom, nekk ci ay saxaabaam, nekk ci mboolem jullit boo xam ne nangu nga dox ci seen yoon ba bis penc. Gannaaw loolu ñu ñëw ci bayaan bi nga xam ne dañ koy def ngir fàttali suñ bopp, fàttali jullit ñi. Mu nekk loo xam ne Alquran si boppam moom moo ko santaane ne dee leen fàttali, ndaxte fàttali dina jëriñ. Ci loolu dañuy ñëw ci ay xadis wala ci benn xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko nettali, saxaaba yi dégg ko, nettali ko bañ jot ci. Mu nekk xadis bu am solo di wax ci benn pàcc wala benn xaaj ci jaamu Yàlla. Mu nekk loo xam ne mën naa am ñu bari ci jullit ñi ñu ngi koy négliger, te fekk lu am solo la. Ndax lépp loo xam ne jaamu Yàlla la, jullit bi xam ko, mën kaa def ngir ëllëg, ëllëgam mën a set, mën a rafet, mën a am ngërmaane Yàlla, jullit bi war na kaa xam. Te loolu moom moo tax ñu ñëw ci àddina bi. Nit ñi nag dañ leen di xaaj ñaari xaaj, yow ak man ak ku ñuy dégg na xool ban xaaj la bokk ci xaaj yooyu. Mu am ci nit ñi ñoo xam ne ñoom dañuy dund ngir ñeneen ñi, maanaam dañuy dund ci ñeneen ñi, maanaam ñoo seen dund gi yëpp ñu ngi ko aj ci ñeneen mbindeef yi. Maanaam ci gàttal, lépp loo xam ne amuñ ci maslaha, amuñ ci loo xam ne ñoom dañ ciy mën a jëriñoo, ñoom seen yoon nekku ci. Lépp lu ñu dugg rek xamal ne ñoom dañ see gis seen njëriñ. Kooku bokk ci ñi nga xam ne ñoom lañ soxla ci suñ société yi. Beneen xaaj bi mooy koo xam ne moom Yàlla moom moo ko tàggatal boppam, tànn ko ba nga xam ne mboolem loo xam ne jullit bi da koy soxla, xelam dina daj ci kooku. Ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo baax ci suñ société yi. Léegi nag yow jullit bi, xoolal ci ñan nga bokk, ndax yow da ngay dund ngir ne man sama maslaha rek laay xool, wala da ngay dund ngir li nga xam ne mooy maslaha jaam yi. Ñu xool ban moo ci ëpp njëriñ wala ban moo ci am njëriñ sax, ndax bu njëkk a wax moom baaxul, waaye ñaareel bi am na njëriñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lañu bëgg a jàngal ci xadis bii ñu jëriñoo si tey. Dañuy jëlee si Abdullah Ibn Umar radiallahu anhuma, mu ne benn waaye ñëwoon na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax saxaaba yi dañoo amoon xër di laaj yonent bi si li nga xam ne da leen di jëriñ ci àdduna, jëriñ leen alaxira. Te defe naa sax mbokk mi bu doon def bayaan ci semaine yi am na yum ci wax.
Ba mu ñëwee mu laaj ko yii, lu mu ko laajoon mooy amaal yi nga xam ne wala jëf yi nga xam ne Yàlla da kaa fonk lool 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 lool. Yonent bi daal di ko tuddal yu bëri, yu bëri la ko tuddal. Mu bokk ci li nga xam ne bokk na ci lu mu ko tuddal nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaanee tey, mooy ba mu demee ba ci fin xadis bi dana ko benn waay jug dox ci li nga xam ne mooy aajoy mbokkam. Sa mbokkam jullit am aajo, nga taxaw ci wetam ngir aajo woo faju. Moom la Yàlla gën a bëgg ab jaam dem dugg ci jàkkaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, intikaaf fa, maanaam sax fa di jaamu Yàlla ibtigaan li mardatillah, maanaam sax fa jaamu Yàlla, te jaamu Yàlla googu mu ngi ko def ngir Yàlla kese kese kese, lu tolloo ci weer. Mu ne jaamu Yàlla googu noonu nga dem dox ci sa aajoy mbokk ba mu faju, yonent bi nee na ko loolu moom Yàlla bëgg na ko lool, te loolu lu gën la ci jëf yi nga xam ne dañ koy def. Ñi seetlu ci jullit ñi, dalee ko sama bopp, ne dañuy gis ne mën nañoo rafetal lool ci lu jëm ci yenn jaamu Yàlla yi, mooy julli, or, naafila yooyu, dem aji Màkka, dañ koy rafetal lool, maanaam dañ koy def duñ ci wàññi dara. Nga gis koo xam ne bii julli tey nga ne ah yonent bi mooy julli. Nga gis koo xam ne mën na di or te du dog. Yooyu yëpp da ngay rafetal. Waaye nag bu ñëwee ci côté bii nii nga xam ne moom ak nit ñi la, da ciy taqsir, maanaam da ciy gàttal ñu nam waree du ko defee, te mën naa amaan na ne Yàlla jox na ko ay wërsëg yoo xam ne loolu mën na kaa def waaye du ko taxawee. Loolu moom moo tax suñ société bi doxul. Maanaam da nga gis ñoo xam ne am nañ alal, ñii am nañ xam-xam, ñii am nañ ay wërsëg yu fasantikoo yoo xam ne Yàlla jox na leen ko, waaye duñ ci jox jaam yi. Yonent bi nag ne kaay leen ma jàngal leen ne bokk na ci lu gën a rëy loo xam ne Yàlla bëgg na ko, mu nekk ngëneel bu rëy ci Yàlla, mooy jaam bi di dox ci aajoy mbokkam. Lan la ci mën a jëlee? Maanaam bu fekkee ne yow jaam bi yaa ngi dox ci aajoy mbokk pour mu faju, loolu bu ci njëkk mooy ne bokk na ci jëf yi Yàlla gën a fonk ci jëf yi jaam bi. Ndax defaloo ko sa bopp, yaa ngi koy defal beneen mbokkam jullit, te loolu Yàlla santaane la ci alquran, nee na dee leen dimbalante ci baax ak ragal Yàlla, waaye bu leen dimbalante mukk ci noono ak yéen demee ni ki noonu. Dox ci sa aajoy mbokk, loolu lu muy wane dafay wane ne bon jikko ak jëflante bu rafet ci jullit ñi, loolu mooy dëgg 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 samara wala meññet bi nga xam ne mooy jógee ko ci suñ julli yi ak suñ or yeeg suñ aj yi. Maanaam bu fekkee ne joxee nañ ko ci anam bu rafet, anam bu wér, loolu ban meññet lay joxe? Mooy day dem def si ñun ay jikko yoo xam ne dinañ mën a taxaw suñ mbokk jullit ñi, ñu leen mën a di dimbale si seen aajo yi nga xam ne ñu ngi koy am. Kon loolu ngëneel gu rëy la. Loolu bu fekkoon ne tasaaroo na ci société jullit ñi, ko doon doo gis jullit bi sonn. Waaye boo gisee jàkka joo xam ne mën naa am ay nangami personne ci ay jullit di fa jullee, ab jaamukat Yàlla wala benn jaam Yàlla taxaw di laaj ndimbal, du fa am lu du 200. Loolu war nañu xoolaat bon suñu bopp ñu jullit. Mooy ne bon xadis yi nii ñëw ci suñu nopp yi, mooy nga taxaw ci sa mbokkam jullit pour aajam faju, loolu moom moo gën ngay dem di i'tikaaf ci jàkkaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu toll ci weer. Kon loolu war nañ kaa bàyyi xel. Ñaareel bi dafay tegtal ne bon ne kii ku set xol la, maanaam ki nga xam ne mu ngi dox ci aajoy mbokk jullit yi, kooku xol bi xol bu set la. Dinañ ko gis ci hadis bii ni ñu war a jàng. Yonent bi ñaari saxaaba yi solo nañ ci moom, mooy Abdullah ibn Omar ak Abu Hurayra, nee nañ dégg nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne képp koo xam ne dox nga ci sa aajo mbokk jullit, Yàlla dina la keral, maanaam dina la boole ay malaaka, lim bu rëy nag la tudd, yoo xam ne dinañ la ñaanal. La chaque ne malaaka yooyu bi ñu lay ñaanal, li ñu lay ñaanal mooy yiw lañ lay ñaanal ak ngërmaane. Mu ne doo dañ di nuuru ci yërmaane ak Yàlla feek yaa ngi ca aajo woowu di ko dox.
Ba ngay pare. Te boo paree Yàlla dina la bindal tiyaabooy ku aji Màkka ak umra boole ko. Kon am na si ñoo xam ne mën nañoo dem aji Màkka umra te sax Yàlla du ko nangu. Yow nag demoo Màkka, demoo Medina, waaye taxaw bu nga taxaw ci sa mbokkam jullit pour aajoom faju, aajo woo lu mu tuuti tuuti tuuti, diiran bu ngay dox ci aajo woowu, xamal ne malaaka yi ñu lay ñaanal. Yàlla boole na la ay malaaka yi bëree bëri bëri ñu ngi lay ñaanal, te yaa ngi ci yërmaane ak Yàlla, te yërmaane Yàlla ku ci nekk yaa ngi ci texe. Mu ne bu aajo woo fajoo, Yàlla dina la bindal tiyaabooy ku aj Màkka ak umra nga boole ko. Te paasoo joxewoo million, joxewoo milliard. Kon loolu lu koy maye mooy taxaw ci sa aajoy mbokkam jullit. Bokk na ci ngëneel yi nga xam ne wala njëriñ gi nga xam ne loolu am na ko, mooy ne ëllëg yomal xiyaama bis la boo xam ne nag jullit bu ne war na di ko fàttaliku ay yooni yoon ci bis bi, ndax xamoo kañ lay ñëw. Ëllëg yomal xiyaama Yàlla dina la boole ci ñi nga xam ne siraat duñ fa taxaw, maanaam dañuy jéggi siraat ci lu gaaw a gaaw a gaaw gaaw. Loolu lan moo leen ko may? Mooy ànd gañ àndaloon seen mbokkam jullit di faj ay soxlaam wala di ko taxawee ci ay aajo yi nga xam ne mu ngi koy am. Ñaareel bi, doo tiit bis boobu nga xam ne tiitaange gu ti dañuy wax al fazaul akbar, mooy tiitaange gu mag nga xam ne dina fa am, yow Yàlla du la boole si ñun. Si lu mu la koy fayee mooy xir gu nga amoon di faj aajoy say bokk jullit. Yonent bi wax ko ci hadis pour dëggal lool, nee na képp koo xam ne dox nga ci say aajoy mbokk, ëllëg yawmal qiyaama Yàlla dina la dimbale taxawal say tànk ca siraat. Mooy ne yow doo bokk ci ñi nga xam ne dañuy jéggi siraat di am jafe-jafe. Mu waxaat ci beneen hadis ne man de gis naa ay nit ñoo xam ne ci sama xeet wi ëllëg yawmal qiyaama dinañ ñëw, Yàlla lam leen di terale mooy da leen di teg ci ay minbar, mooy comme place yi ñuy xutba, bu ko defee ñi tiim ñëpp ñëpp. Minbar yooyu ñu ngi ko def ci leer. Mu ne ñooñu bokkuñ ci anbiya yi, bokkuñ ci yonent yi, bokkuñ ci wali Yàlla yi, bokkuñ ci ñi nga xam ne dañoo dee ci xare. Waaye lan moo tax Yàlla jox leen daraja bu màgg boobu? Mooy ne yombal xiyaama wala sa àddina dañoo nekkoon di faj seen aajoy mbokk jullit yi, moom moo tax Yàlla tere leen lii. Mu wax ci jeexama hadis bi ne ñooñu ñooy mucc ci mbugalam Yàlla. Mu wax ko ñaari yoon, maanaam boo bëggee mucc ci mbugalam Yàlla ëllëg yawmal xiyaama, man nga ko amee fii si àddina bi, mooy fexeel sa mbokkam jullit am aajo nga xam ko fajal ko ko, ak aajo lu mu mën a tuuti. Loolu boo ko defee ëllëg yawmal xiyaama Yàlla ne dinaa la teral comme ni may teralee yonent yi, comme ni may teralee ñi nga xam ne dañoo dee ci xare. Ba pare dinaa la muccal ci sama mbugal, mooy du ma la mbugal mukk. Te loolu mooy lan? Mooy sa mbokkam jullit am soxla ñëw diis la ko, wala nga xam ko nga dem fajal ko ko. Bokk na ci ngëneel yi nga xam ne am na ko mooy ne ñooñu Yàlla da leen yi bëgg, te Yàlla ku bëgg mooy ne li nga xam ne mooy ngërmaande Yàlla danga ko am. Kon ñu gis ne loolu nag lu néew la. Des fois sax nga gis ñu bari bu nit ñi ñëwee ci yow di la wax sax aajo nga leen di dàq.
التي جعل لكم ومنهم إليه
Te yonent bi nee na ku Yàlla nattoo ay nit di ñëw ci sa kër di la laaj seeni soxla te kenn xamul, xamal ne yow Yàlla daf laa tànn ci nit ñi nga xam ne da leen a bëgg.
وواقع
Kon ku Yàlla bëgg rek moom la Yàlla di yenki jaam yi ñi dem ci moom pour mu fajal leen seeni soxla. Kon li ciy nekk ci ngëneel bëri na lool, yéen rek lañ ci tudd, te loolu amul jullit bu ko xam ne soxla na ko wala soxlawu ko. Jullit ñi ñëpp a soxla loolu. Mooy lan? Lu ci gën a màgg mooy ëllëg nga dem yawmal xiyaama Yàlla teral la. Te loolu lu koy maye lu ndaw la, mooy sa mbokkam jullit am soxla rek nga fajal ko ko, mu bokk ci li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko, comme ni ñu ko waxee ci commencement bi, jàngale wu ko rek yem ci, waaye da ngaa nekkoon di ko def. Ndax sayyidatuna Khadija radiyallahu anha Bañ koy yónni bees, lam la taggee yonent bi mooy ne ko yow da ngaa nekk koo xam ne da ngay dimbale ñu lor. Kon la ñuy dénkaane foofu suñ bopp ak jullit ñi mooy na jullit ñi di xool seen bopp jullit ñi. Comme que yonent bi nee na innamal al muslimu axul muslim, fexeel xool sa mbokkam jullit, bul dëkk ak moom mukk mi am ay tolof tolof nga koy bañ a gestu, ndax gestu googu nga koy gestu, donte wax ju neex nga ko wax, mooy joué nga ci la nga xam ne da ngay dugalal bànneex ci moom, te loolu Yàlla mën na la cee fayee tiyaabu bu rëy ëllëg yawmal xiyaama. Kon loolu la ñu amoon li nga xam ne moom la ñuy fàttali mbokku jullit ñi, di wax Yàlla na Yàlla may dégg topp diine ji ñuy xoote di islam, Yàlla gën ñu see saxal, dëgëral ñu si. Wa ma dalika ala bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
أنا أصوم إلى غير شيخنا.